Ñettu masjidul jaamia ma ngi fa wax alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndax loolu salaatu ibrahimiya la? Kon bu dee ne ñiy jàng salaatul fatiha ak jawratul kamal ak yeneen i salaatu dañuy dund bidaa, boole leen ci albani ci dundkatu bidaa yi la. Kon benn, demal ci tamaamul minna fi taaliqi ala fiqhi sunna, Muhammad Nasiruddin Albani ba tey moo ko taalif. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala sayyidil mursalin alqaa'ili fi ma jaa fi sahihayni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin wa ala alihi wa sahbihi almayamin wa man tabi'ahum ala fiqhihim wa hadyihim ila yawmi ddin. Tamaamul minna, dem leen. Salaatu boobu du salaatu ibrahimiya, Albani moo ko tëgg, moo ko defaral boppam. Bu dee salaatul fatiha ak jawratul kamal bidaa la, boole leen ci Albani. Salaatu bidaa moom it def na ko ci tamaamul minna. Ñaar, ñetteel bi, Albani ba tey, wa sallallahu ala muhammadin almabuuthi rahmatan linnaasi ajmain wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Albani ba tey. Bu dee salaatu ala nabi lu dul salaatu ibrahima bidaa la, boole leen ci bii, ci salaatu bidaa yi la. 3 4 Albani ba tey, xadiisu iftaaru saa'im, xadiisu iftaaru saa'im lam ca bind, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ba tey ci salaatu bidaa yi la, boole leen ko ci, boole leen ko ci. Salaatul fatih, jawratul kamal, salaatu naariya, yeneen i salaatu bidaa la, boole leen ci bu Albani bi. Tuddal naa leen ñeent te loolu rek laa ci jukki, des na yu dul jeex yum def yu bokkul ak yii ma la indil. Boole leen ko ci salaatu bidaa yi, ci seen sëriñ si lañ bokk. Ibnul Qayyim al Jawziya, demal ci attibiyaan fi aqsaamil Qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala xaatimil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Wa salaatu wa salaamu ala xaatimil mursalin, ndax salaatu ibrahimiya la. Bu dee salaatul fatih, jawharatul kamal, yeneen i salaatu bidaa la, boole leen ci bu Ibnu Qayyim mi, ci seen sëriñ si la bokk. Seen sëriñ bu mag bi, seen sëriñ bu mag bi la nga xam ne yusabbixuuna bi hamdihi bukratan wa asilan, muy Ibnu Taymiya, Cheikh Islam Ibnu Taymiya. Demal ci kitaabu iqaamati dalil ala ibtaali tahlil, ma nga fa wax ne sallallahu alayhi wa ala alihi safwati alkiram wa sallama alayhim salaaman baaqiyan bi baqaa'i daari salaam. Bu dee Cheikh Ahmad Tidiane dafa indi salaatu bidaa, seen sëriñ bi Ibnu Taymiya indi na salaatu bidaa. Bu dee Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani dafa indi salaatu bidaa, seen sëriñ bi Ibnu Taymiya indi na salaatu bidaa. Bu dee Sëriñ Touba dafa indi salaatu bidaa, seen sëriñ bi indi na salaatu bidaa. Bu dee maam Khalifa Niass dafa indi, wala Baye, wala maam Abdallah, wala Cheikh Al Hadj Umarul Fuuti, wala maam Bu Kunta, wala dañoo indi salaatu bidaa, seen sëriñ bu mag bi Ibnu Taymiya indi na moom salaatu bidaa. Kitaabu iqaamati dalil ala ibtaali tahlil, salaatu bi moo ko kereel boppam te jàng na salaatu ibrahimiya. Ngalawaay mbokk yi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di wax, bàyyi leen politique bi, bàyyi leen campagne bi. Ba tey seen sëriñ bi beneen téere, kitaabu risalatu tuhfatin iraqiya fi amali alqalbiya, ma ngi fay wax ne bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baadahu. Ndax wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baadahu salaatu ibrahimiya la. Xanaa nag war ngeen a noppal nit ñi léegi ci bàyyi naan salaatul fatiha bidaa la, salaat jawharatul kamal bidaa la, salaatu tel bidaa la, salaatu bi sunna mooy salaatu ibrahimiya. Noonu laa ko mën a ñëwee ci bun base, damay bañ sama temps bi yëpp ma jeexal ko ci ñoom. Toppal leen ko, toppal leen ko seen sëriñ sépp, seen téere yëpp ma jukki ko, wan leen ne ku ne julli na ci yent bi salaatu boo xam ne du salaatu ibrahimiya. Ba ci moom mii di mbel mbelil Omar Sall, déglu leen ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain.
Yéen a ko dégg, waxaatal ñu dégg.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain.
Ndax loolu Omar Sall salaatu ibrahimiya la? Te ci Omar Sall rek laa yemagum de, ñeneen ñëpp maa ngi dégg seeni discours de.
Seen salaatu yi maa ngi ko yor de, pour wan leen ne ñoom kasaw kasaw la ñuy wax, li ñuy wax gëmuñ ko. Omar Sall mii moo def fatwa ne ndaw si salaatu ala nabi moom mooy bi yenent bi jàngale, mooy salaatu Ibrahima yi. Ba noppi yow yaay wax nii, yow Omar Sall, bu dee salaatul faatihi jawharatul kamal bidaa la, Omar Sall nitu bidaa la, salaatoom bi moom it bidaa la, kon nañ ko ci boole. Seen taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo leen défendre, seen sëriñ si buñ taxawatee di xutba wala di wax, ragal leen Yàlla, ne leen ah sëriñ ma laaj la, baal ma, dama dégg ñu ne Abdullah ibn Abbas jullee na ci yenent bi salaatu bi, Ibnu Taymiya téere sàngam jullee na ci yenent bi salaatu bi, Albani téere sàngam jullee na ci yenent bi salaatu bi, Ibnul Qayyim téere sàngam jullee na ci yenent bi salaatu bi. Ngeen laaj ko ko mu leeralal leen ci. Moo gën ngeen yor seeni tablette ak seeni portable rek di commentaire lu ne ngeen dugg ci, naan da ngeen di jéem a défendre seen sëriñ si, di attaquer sëriñu jàmbur yi. Pour gën a am lu yaatu ci salaatu ala nabi, delluwaatal ci téere yiñ ci bind, du jeex. Demal Jilaawul Afham fi fadaili salaati wa salaami ala xayril anam, Samsuddin Abubakrin Ibnul Qayyim al Jawziya moo ko taalif. Da nga de boo demee da nga comprendre salaatu ala nabi, ndax ci salaatu Ibrahima yi rek lañ ko war a def wala déet. Dalailul xayraat wa shawaariqul anwaar fi dhikri salaatu ala nabil Muxtaar, Muhammad Ibnu Suleyman al Jazuli moo ko def, nitu Yàlla bu mag boobu, ci ñi ñuy attaqué moom it la bokk. Maanaam ku Yàlla may cër rek ci ñoom, ñu ne nitu Yàlla la rek, xëy nañ attaqué la. Waaye la ma leen waxoon rek ci troisième partie bi passé, deret ju tilim ak xol bu tëju rek kay tax nit di attaqué nitu Yàlla. Bu sa deret setut, bu sa deret setut, sa xol tilim, kuñ ne nitu Yàlla la nga bañ ko. Imam Jazuli mi nitu Yàlla ñëpp ko nangul, téeréem bi barkeel lool, ñu koy awlantoo fi mashariqil ardi wa magharibiha. Waaye téeréem bi tey buñ ko mënoon a lakk dañ koy jël lakk ko, comme ni ñuy waxee ne Ihya bu Ulumuddin am na ku ci bind teesam ne cause bu war a tax ñu war a lakk Ihya wu Ulumuddin, ndeysaan ci wahabiya yi la bokk. Aka ñoo yaradiku, aka ñoo yaradiku. Ku toll ne imaamu Ghazali dañ koy jël génnee ko ci lislaam, wal iyaadu billah. Ay waay mbokk yi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di wax. Imaam Ghazali ak xam-xamam bu rëy bi mu am, imaam Ghazali ak cëram bu rëy bi ko Yàlla jagleel, imaam Ghazali ak li mu liggéeyal yenent bi ci diine, li mu liggéey ci shariatul muhammadiya, amul lenn lu ngeen di fayee imaamu Ghazali lu dul génne ko ci lislaam. Dañoo war a lakk Ihyaawu Ulumuddin, te dara taxul lu dul daa bokkoon ci pas-pasu ñu dul ahlu tasawuf, xëy génn ca pas-pas boobu ñëw bootu ci waa ahlu tasawuf. Gannaaw bi mu jàngee ba jeexal téere yi, imaam Ghazali dajeeg suufi yanke yi ci jamonoom, mu gis yi ñuy wax, mu tàmbali woon di ko diiŋat, waaye dem ba Yàlla baaxe ko am ñum ci dajel, ñu dugg ak moom ruq, mu xam ne ñii kat ndekete mbir yi ñuy wax du caaxaan, xaqiiqa la ñuy wax, mu bootu ci seen ginnaaw ba Yàlla jagleel ko cër bi mu ko jagleel. Waaye ku mel ne kooku ñu ne téereem dañ ko war a lakk, ndeysaan, wala yaadu billah. Nañ dellu ci alqawlul badi fi fadli salaati ala alxabibi shafii, Samsuddin Xaafazu Saxaawi def ko, moom it ci salaatu ala nabi lay wax. Xadaaiqul anwaar fi salaati wa salaami ala nabi al Muxtaar, Abdul Wahab Sha'rani moo ko def. Imaamu Sha'rani moom it ci ñi génnee ci lislaam la bokk, ñoom wahabi yi Sha'rani ndeysaan. Ba ci ku yàggul kii di imaamu Nabahani, Yusufa Nabahani, def na ci ay téere téere ci salaatu ala nabi. Afdalu salaati ala sayidi saadaat ci la bokk, salawaatu sanaayi ala sayidil ambiyaay ci la bokk, saadatu daarayni fi salaati ala sayidil kawnayni ci la bokk. Téere yooyu yëpp boo demee indi na fa salaatu yu dul jeex ak atte yi nga xam ne moo ñëw ci salaatu ala nabi. Dawxatul asrar fi maana salaati ala nabi al Muxtaar, Ahmad Alawi moo ko taalif, moom it ci salaatu ala nabi lay wax. Asalaatu ala nabi moom it Abdoulaye Sirajuddin moo ko taalif, moom it ci salaatu ala nabi lay wax. Nañu dellu ci téere yooyu, danañ fa fekk loo xam ne nii dana seddal xolu ki bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg di julli ci yenent bi. Waaw nag mbokk yi, xeet wi mënuñoo dëppoo ci réer nag. Fóore yi yëpp dalee ko ca Shafii, gannaaw bi ma jógee ci saxaaba yi, mënoon naa la ko toppal ca taabiina yi, julli ci julli ci yenent bi. Dama tudd rek kenn ko ràññee ko, nga xam ne ñoom li ñuy nawadi nawadi madahibul arbaa, Shafii ak imam Ahmad ibn Hanbal danañuy jël ci ñoom yu bari. Moo tax ma tuddal la Shafii. Nga wàcc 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 Ba ci ñoom seen sëriñ si seen salaatu yi yëpp yi ñu def. Waaw, ndax ñii ñëpp dañoo réeroon? Ndax ñii ñëpp dañ doon dund bidaa? Kon arrête ci jawharatul kamal bidaa la, arrête ci salaatul fatihi bidaa la. Te ngeen dem jàngi fer ijji, da ngeen dem jàngi de, te ngeen dem jàngi. Njàng nekkul da ngay dem jàng arab rek, baabun kalbun ximaarun, xëy am sa certificat arabe, xëy am bac arabe, dem nga bërëb sàngam, bërëb sàngam, am nga diplôme tel, ñëw ñu lay wooyee borom xam-xam bi, nga toog ne yaay alim kullu fannin. Tuuti nga xamagum, demal nga jàngi.